Bu baax a baax, di nuyu tout l'écurie de Mbour, mais aussi di ñaanal suma mag Bombardier, Yàlla defal ko jàmm moom njabootam yépp. Bu weesoo loolu aussi tamit di liggéey, di nuyu ñi may liggéey ndooy mu waa Rolls, waa VIP Lounge, sama DG bi nga xam ne ni tey jii moom mooy bopp. Di nuyu Abdou Diouf, suma frère, di ñaan, di ko ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may wër, parce que depuis quelque temps il est un peu maladif. Di nuyu aussi képp ka nga xam ne rek yaa ngi béggee li nga xam ne nii làmb la, suma grand frère Ousmane Dian ak Noreyni ak les Camerounais yëpp, maa ngi leen di nuyu ak suma yaay aussi.
Macha Allah, loolu am na solo. Yaram, maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow tamit.
Lamine, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Père Mbaye, sama papa, sama xarit. Di nuyu Père Kati Santan, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, mon frère. Ah Beuz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di profité ci occasion bi di nuyu samay frères yu ma nekkal parcelle. Commencement par Modou xarañ loo, teg ci Papa Sow, suma rakk, suma xarit. Moom it di ko jox wàccuwaayam, ne ko liggéey bi rafet na. Ñuy nuyu DG général bi di Mansour Ba, mention spéciale. Bu lépp rafetee actuellement nii, moom ci loxo mu ngi ci biir a biir a biir. Ndax li muy def nii, c'est pas évident. Ñu ngi koy ñaanal wér, di ko ñaanal lu mu mun ren, bu déwénee Yàlla na mun lu mu ëpp loolu. Di nuyu suma benn frère boo xamante ni suma frère de sang la laa koy wax, muy Ousmane Sy Thiasner. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko wér. Di ko ñaanal ay soxnaam, Yàlla na Yàlla jubale ko ak moom. Liggéeyam tamit, Yàlla bu ci cat dugg. Incha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo.
Di nuyu Badara aussi bu Italie.
Badara bu Italie.
Badara Ndiaye.
Badara Ndiaye, waaw.
Waaw, Badara kooku nit ku baax la, nit la koo xam ne daf may woo, moo may woo sax di ma wax ci émission bi. Waaw, tamit mi ngi koy suivre bu baax.
Dëgg la.
Di woon ne di partager aussi, moom dafay partager nit ñi. Kon Badara, ba pare mu doon borom Louga. Ba pare mu doon nit ku baax koo xam ne li ma ko jàngal, daf may jox àddiya fu mu toll.
Loo ko jàng, tëgg?
Lépp, waaw, mu man ko lor nag, am si ndam lu rëy nag, nekk Italie di faj gàcce.
Yow ñuy tëgg instant bi ak yow, ku dàq tëgg? Yaa ngi Momo Ngom, ku dàq tëgg?
Makan?
Momo Ngom.
Kuy Momo Ngom sax?
Doomu Baabu Ngom.
Boobu yow kooku ba may tëgg, est-ce que papaam juddu na sax?
Loolu ci loolu du ci dara de.
Non, mais tëgg, xam nga, Dafa am ay catégorie tëgg yi ngay wax, ñoom ay séeréer lañu.
loolu du ci dara.
Te ñun dañu tëgg si séeréer ba pare.
Ah, day tëgg ci olof yi tamit de.
Laay la fu ma la tëggaloon séeréer nga rythme séeréer laa la wax vrai. Suñu ko tëggee nga yéemu si yàlla, mais sama papa moo daan tëggal Robert.
Bàyyi moo daan tëgg Robert, waaw.
Sama papa Moo daan tëggal Robert.
Waaw. Moom papa moo doon tëggal Yékini.
Boo déglu rek ma wax la. Booba temps la njuug am. Léegi festival moo am. Festival. Mais njuug dëgg da doon def te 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 kit ki tekit kin tekin te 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 kin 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 tekin tekin te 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 kin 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 wura ba kin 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 te tekin te te tekin wura ba te tekin teng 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 bi, loolu moo doon tëgg.
Léegi moom li mu tëgg lan la?
Ah, léegi li tëgg.
Li nga wax nii da koy tëgg de.
Déedéet, lii tëgguñu ko. Mosoo dégg roogu jëm na fu ku koy tëgg, déggu li ma Ak njuug.
Fañing fañing. Waaw.
Wura ki te te ki ki wura dama leen ba wura dama ki wura dama leen ba wura da wura ki te te wura ki te te ki taga gid gid.
Dama wax ne ñoom ñëpp presque bi ñuy mbalax la ñu bokk, ñoom ñëpp di tulli. Waaw, mais instrument bu nekk ak la muy joxe.
La mu joxe.
Waaw.
Dafa am mbëmm.
Léegi nag ñoom ñëpp dañuy si même rythme la ñuy La ñuy dem.
Lañuy tëgg. Waaw.
Ñu mbalax rek, tulli tulli dem.
Xam nga dañ daan def jekki-jekki rek robet kin tekin tas kin wura da da taga ta kin wura kin kin tay tay wura da ta kin te kin, loolu tëggu séeréer la.
Waaw.
Njuug la, kooku la ñuy wax njuug.
Kooku la ñuy wax njuug.
Waaw, donc mooy ñun dañu jàng, suñu bàyyi dañu jàngal da géwal xam-xam la. Ñun dañu am xam-xam, dañu jàng si géwal ba géwal laa man Matar si la Xadi Jóob la Mama Njaay Pend joojo, ñu dóor Matar si la Xadi Jóob bal, dóor Mama Njaay Pend joojo bal, ñu suul ko jumay cëriñ. Ah, amul géwal buy taxaw fii di wax maay baj géwal bi, man maay géwal bi.
Kon ku fi tëgg làmb yaa ko dàq tëgg làmb.
Maa leen mun. Da ko wax ji xanaa.
Ipo Ngaare.
Nga ne?
Ipo Ngaare wala ñoo ko bàyyi ku ci doon tëgg sax.
Njoxo baay day tëgg.
Waaw.
Ipo Ngaar day tëgg, day bëri. Ipo Ngaar day tëgg, day bëri.
Mais ñoo la dàq tëgg.
Non, ñooñu jëluñu woon tëgg, seen métier la ñu yoroo woon. Mais ñoxo dafa mën tëgg.
Moo doon tëggal Pape Diop.
Moo daan tëggal Pape Diop ba son.
Ñoo ko bàyyi.
Waaw, donc loolu ngay wax noonu te tëgg moomu, Ah, mi ngi mel ni ñu ne temps arène sénégalaise. Dama ne la dañuy xëy suba di tëgg, parce que li ñuy tëgg mooy dañuy woote. Tey xale yi koo si jógoon na ko tuusal ma tuusu suba dal lu ma lay wax da nga koy xam. Yow, est-ce que yow yaa ngi dégg taw ren tamba ren tamba la dégg ko binda da pandanda randanda pay da ja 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 ba rek ngay dégg.
Kon daal kon yow tuus amatul pour yow.
Fa mu amee tuus fa la be ran caca ren cucuñ rek ngay dégg lan moo am. Mais donc dafa am loo xam ne dama ne la suñu defaatee sabar ya bu jëkkoon dëggee dëgg ñu ne mbéy gay ñëw na, ñu ne vratakida vratakida kita dat vratakida, ñu ne vren tam ren doolo vren ren kii damba vren. Xoolal nga tuus nit ñu kontaan dem ñibbi. Robert ñëw, ñu ne kenn da tan tan mu soox ñëw, Moussa Diame ñëw, Doudou Bakk Sarr ñëw. Bu ñu defee noonu waalo waalo yi ñëw uran ku të tëgg du tat ren tëgg tama yi dal rek.
Xam nga léegi sax jéembe yi ñoo si ëpp.
Waaw.
Seen jamono. Yooyu jéembe yi.
Xalaatuñu ko.
Waaw, bokkuloon si.
Xalaatuñu ko.
Instrument wu Seen Sénégal léegi lañ fi ñëw daal di ñëw daal dugal ko, su ko defee léegi même rythme ngay dégg quoi, cak cak, mais doo dégg comme rythme ndënd yi doo ko
ak yeneen foor yi. Doo ko dégg.
Kon jéembe du suñu cosaan.
Ah.
Déedéet.
Déedéet, déedéet.
Jëmbe moom tax.
Ah, dañ koy jéggaane.
Jam bambara la.
Ah.
Jëmbe bambara ba man damay tëgg jëmbe. Eh.
Waaw.
Damay tëgg jëmbe. Damay tëgg suuru ba.
Di ko def. Di ko defar.
Lépp di ko defar, lépp laa si def. Ñun dañu poro, lépp lay def. Sabar sunu kër la fekk baax. Ñun ay ba géwél la ñu yow. Ñun du ne ay géwél como yi de. Wa booy arrêté booy. Waaye yow. La wax ni.
Loolu am na solo.
Ah.
Loolu am na solo, père.
Waaw.
Yaaram, fi nga commencé waxtaan bi mooy nuyoo parcelle, nuyu sa rak Modou Lo, ñu dem waxtaan ak moom keroog, mu am lu mu wax nag jëmale ko ci ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Ñun ñoo ko laaj sax sa diggante ak Tapha Tine, parce que amateurs yi combat boobu rek lañ doon xaar. Après nag danañ ñëw ci combat bi nga xamante ne moom mooy daj dëpp gi war am le premier, war a dox ci diggante Bombardier bu Mbour ak ki nga xamante ne moom mooy Franc. Waaye kàddu yi nga xamante ne Modou Lo wax na ko, jàpp ni bëre ak Tapha Tine moom moo nekk adversaire bi gën a yomb par rapport ak moom li muy bëreel. Balaa nga ci wax sax, ma laaj Santa ñi ndax d'accord nga ci propos yooyu nga xamante ne Modou Lo yëkkati na ko, que ni Tapha Tine bëre ak moom ci lay gën a nekk à l'aise, bëre ak moom ci mooy gën a yomb bëre ak keneen.
Waaw, xam nga làmb moom dafa bari ay pexe, surtout nag boo nekkee un fin technicien bu mel ni Modou Lo. Li mu wax daf koy sukkandiku rek moom ci ay argument en fait. Parce que c'est un lutteur professionnel, il a eu à combattre avec pas mal de lutteurs. Xam na mbër mu gudd, xam na mbër mu gàtt, xam na ku rëy, xam na ku tuuti. À travers palmarès bi mu def ak mbër yi mu bëreel yépp. Bu taxee wax loolu, dañ ko koy nangul moom personnellement. Li tax mu wax ko, dans son fort intérieur moom moo ko xam. Parce que tey man amaana mënuma taxaw wax loolu ci Modou Lo, mais bu ko waxee ci boppam rek am na tam wax ko. Et j'ai eu la chance aussi ma seetaan Modou Lo ci mbapat bi muy jël drapeau maire de Dakar, poids moyen. J'étais là, mu nekkoon ci biir ponkal yi, mos naa ko wax di leen def lu dara jarul, xuus seen biir ba jël drapeau boobu noonu.
Maa nga fa woon.
Te merci beaucoup. Boo gisee aussi tey dama koy wax toujours, man fenn rek lay analyser le combat wu Modou Lo, muy combat Bombardier ak Modou Lo. De par sa taille, son physique, li Modou Lo teg Bombardier, néew na mbër mu ko teg de ci seen combat ñoom ñaar. Donc pour te dire que ne c'est un fin fin technicien ba pare.